علومه قلبي هدى وزاد للمنى بدا هدية مني غدا أقود من لم يعلم.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu seen télévision Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobi. Fas yéene desiwaat ak yéen ci jataay yi ñu baaxoo tuddee ko Daqaa'iqul Ulum. Mu nekk benn silsila wala ay parties yoo xam ni dafa jëm ci wàllu sëy, nga xam ne fu ñu yem rek buñ ñëwee dal di sosaat fa nga xam ni sofaat fa nga xam ne fa la ñu tolloon ngir àtte yi nga xam ne moo ci jëm. Te lépp aju ci al ahkaamul fiqhiyya yi nga xam ne moo ci aju, rawatina loo xam dafay dellu ci ngirum al imaam Malik radiyallahu taala anhu. Bu ko defee ñu ngi wan ci wàllu sëy ba nekk ci sëy yi nga xam dafa yàqu, maanaam sëy yi nga xam ne ci àtteb sariya dañ koy fecc ngir pas-pasu sëy ba baaxut. Bu dee tey nag ñu ñëw ci boo xam ne ci yooyu la aju, waaye dañ koy tënk ci ñetti façon, dañ koy tënk ci ñetti masala. Muy masala yi nga xam ni soxna day nekk ci diggante ñaari góor yoo xam ne dañ koy xañ ki nga xam ne moo mujj, bu ko defee delloo ko njëkk. Loolu am na nu mën a demee. Am na situation yoo xam ne sëy bu ca amee nga xam ne ñaari ñoo ko seq, boobaa dañ koy tas ci ko njëkk ki, maanaam ci ko ñaareel ko jox ko ko njëkk ki. Loolu bi ci njëkk dañuy delluwaat ci wàllu labat. Dañ ne woon labat ki nga xam ni mi ngi nekk jigéen goo xam daf koy bëgg di ca dox ay tànk ngir denc ko, dem ba nga xam ne ñoom ñaar jigéen nañ ngir alxayri jib, keneen jóge ca àll ba ñëw dugg ci. Bu fekkee may nañ ko kooku nga xam ne kooku moom profité na ba takk soxna sa avant muy joteeg moom ci atteb sariya, kee sañ naa dem déclarer. Bu ko defee xaakim mooy kiy atte ci sariya, sañ naa tës sëy boobu, bu ko defee delloo ko ku njëkk gi. Ndax ne woon nañ la ak labat bu fekkee kenn xas na ba nekk ci ndaw si di wax ak moom, boobaa keneen sañ te dugg. Da ngay dégg borom risaala naa loolu mooy wa zalika iza rakana wa taqaraba, rawatina bu fekkee dem na ba nga xam ne ñoom ñaar léegi alxayri jib seen diggante. Boobaa keneen ku ñëw dugg ci sëy ba, keneen ku ñëw dugg ca ba jël ndaw sa denc ko, boobaa sañ nañoo tës sëy boobu delloo ko njëkk nga xam ne moo ca nekkoon. Fi ngay sañee fekk koy labat rek nga dugg ca biir mooy jigéen yoo xam ne xam nañ ne ko baax la, te ka cay dugg itam nekk ci di labat ku jubadi la. Boobaa ku jub nga xam ni nawlonte na ak ndaw sa sañ naa dem ata ñàkkal kee, maanaam yàqal ko, bu ko defee dugg ca biir. Waaye lu dul anam googu nag, bu fekkee keneen daa ñëw ba takk ndaw sa, sañ nañ koo firi delloo ko ku njëkk. Loolu la boroom Ashalul Masalik di wax ci wenn bayit naa: wahiya ala xitbati sawjin awwali fa yufsaxu saani iza lam yadxuli. Waaye kañ lañ koy firi nag mooy bu fekkee nga xam ne ku ñaareel kii nga xam ne moo ko mujj a takk sëyagut ak moom. Léeg-léeg nga dégg ñu ne jotee, léeg-léeg nga dégg ñu ne wéet, waaye saa yu ñu ko waxee rek mooy bu fekkee nga xam ni maanaam séq nañ ab sëy ñoom ñaar. Bu fekkee ki nga xam ne moo dugg ci labat gi nag, maanaam takk ndaw si, xas na séq ak moom dara ba pare, kon boobaa léegi pas-pas ba day continuer, ku njëkk kon boobaa dafay ñàkk. Loolu mooy bi ci njëkk. Masalam ñaareel bi ci bi nga xam ne ba tey ndaw si dafay sëy ak jëkkëru ñaareel tañ mën koo nangu delloo ko ku njëkk ga, mooy ki nga xam daa jékki-jékki ni mes dem yoonam. Loolu nag bari na kaa yooyu, bari na lu muy xew ci li ñu tuddee immigration clandestine yi nga xam ne mooy am, mooy tukki yi ñuy def di jaar ci yoonu ndox mi, di jaar ci gaal yi, wala ñu bu dee arab yi di ko tuddee alhijratu xayru shar'iyya wala xayrul xaanuniya. Loolu léeg-léeg nit dem ci gaal yi nga jékki-jékki dootoo xam ci moom dara. Amaana des na ca ndox ma, amaana yegg na nekk ci situation yoo xam ni mënta woote, mënta jokkoo kenn, wala sax koo xam daal daa jékki-jékki ni mes kenn xamul ci moom dara, moo xam ci réewi réew yéefar yi la dem, moo xam ci réewi jullit la nekk, waaye jékki-jékki na kenn xamatul ci moom dara. Loolu ci ba sariya di àtte nga xam ne am na koy àtteel sariya, dañuy dem ci moom wax ko ko. Bu ko defee moom sañ naa xool ci ijtihaadam tànn ab délai, ab dikk boo xam ne buñ fa yeggee te gisuñ ko dañ koy jox àtteb ko faatu, ay mbokkam dañ koy dëjal. Waaye nag ci sartub nañ ko booleeg di wër di déclarer barab yi nga xam ne jàpp nañ mën na faa dem yépp, bu ko defee ñu dem fa di wër.
Mu joxe délai boo xam dañ naa bu ca àggee te kenn gisoo, kenn xamul ci moom dara, boobaa dañ koy dëjal, jàpp ni ko faatu la. Nit nag bu fekkee dafa demee ci anam googu nga xam daa jékki-jékki ni mes, kenn xamul ci moom dara, ñu teg ab délai daan ne buñ ca yeggee dañ koy jàppe ko faatu, àgg ca délai ba dëjal ko. Bu ko defee soxnaam léegi day jàpp idda, mooy da koy teññi toog 4 weer ak 10 fan. Saa yu toogee idda ba mat nag, keneen ku ko may guro sañ naa jël. Bu ko defee boobaa mën naa dem ci beneen sëy. Bu Yàlla dogalee mu dem ba keneen takk ko nag, far waaju njëkk ja daan ni tëll jékki-jékki ñëw, wala mu woote, wala am ko joxe information daan ne gis naa ko barab sàngam mi ngi dund. Boobaa kii nga xam ne moom lañ ko mujj may, bu fekkee dara xewagut ci diggante ba, da koy ñàkk, dañ koy delloo ko njëkk. Boobaa kon ndaw si goro gañ ko jotoon a may moom bay ba mu delloo ko, te xam ne kon borom këram mi ngi dund ba tey, te kon boobaa moom moo ci gën a yey. Loolu nag léeg-léeg nga dégg ci kaay yu bari ci am. Démb rek am na ko ma woo di ma ko wax ci benn masala moo xam dañ ci doon merante ci wàll gii. Ndax daa am ko doon tukki dugg ci gaal yi, am ko mu àndaloon, dem na ba yàgg ñu ne gaal ga dafa tasaaroo, ñenn ñi mucc, ñenn ña des ci biir ndox ma. Moom nag bi mu ñëwee, ki nga xam ne moom la àndaloon dafa wax ne des na ca ndox ma. Loola déclaré, ñu dal koy dëjël, jooy ko ba pare, ndaw sa muuru ba muuri, keneen takk ko, far waa ji jékki-jékki dal di ñëwaat, kan jàppoon ne faatu na. Ba pare nañ ñu wax mu yéeg wàcc daal ne sama soxna dama koy jëlaat, ala kulli xaalin kenn du ko jël ci moom. Bu ko defee yow léeg-léeg ñu koy jàng ci àttey fiq, mu mel ni ko li ñuy wax nii la rek ngir xam àtte bi, waaye léeg-léeg ay cas yu ñuy dund lay doon, fa huwa waaqi. Kon loolu mooy masalam ñaareel mi, ki nga xam ne dafa demee ci anam googu ba soxnaam teññi ba muri ba keneen takk ko, bu fekkee keneen da koy doog a takk rek far waa ji feeñ ñëw, avant ñuy seq ab sëy mook kii nga xam ne moom lañ ko mujj may, far waaja dal di feeñ, kon boobaa dañ koy tas ci ku njëkk ki, jox ko ku njëkk ga, jox ko ku njëkk ko njëkkoon a yor. Bu fekkee nag xas na joteeg moom, nga xam ne xas nañ sëy ba noppi diggante ba yàgg, boobaa ko ñaareel ko bu ñëwee moom, ku njëkk bu ñëwee day ñàkk. Kon boobaa kooku bu ñëwee day ñàkk. Bi ci mujj mooy bu ñetteel bi, mooy ak réeroo goo xam dafa am ci diggante ñaari kilifa. Ndaw si dafa am ñaari kilifa, lu mel ne mu am ñaari mag yoo xam ne kenn ku nekk sañ na koo maye, ndax jigéen magam sañ na koo maye wala waajuram wala doomam. Mel na dafa am mag joo xam ne ma nga Fuuta, kenn ki mi ngi Tuuba, kenn ku nekk may ko nag, kenn ku nekk maye ko te yëgoo ak sa morom. Kenn ki gis waayam ji tudd Góora daan ne ko am naa rakk juy dem da, wala am naa rakk joo xam toll na ci dem kër, ndax doo ñëw ma may la ko? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko alxamis ca ngoon na nga yebal say mbokk te indi goro, joxe ak can, boo ñëwee ma may la. Waaja dal di def noonu, bi mu yeblee alxamis ca ngoon ñu may ko. Waaye geneen kilifa gi itam gis geneen góor moom itam, benn waaye bu tudd Moodu, daan ne ko man de am naa rakk joo xam toll na ci dem kër, xanaa doo ñëw ma may la ko? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko àjjuma ca ngoon na nga yebal say mbokk te indaali goro, boo ñëwee ma may la. Mooy mu def noonu ñu may ko. Nga xam daal ñaari kilifa yi kenn ku nekk maye na te yëgoowuñ. Nga xam ndaw si ci genn ci ñaari diggante ñaari bis moom am na ci ñaari boroom kër. Waaye Yàlla dogal nag bi nga xamee dem na ba réeroo googu deñ, boobaa ñaar ñu ko fasal am na ku ñuy firi, am na ku ñuy firi ab sëyam, am na kuy continuer. Kay continuer mooy ki nga xam ne moom lañ njëkkoon a fasal, ndax kii alxamis ci ngoon lañ ko fasal, kii àjjuma. Kon boobaa kan ko njëkkoon a fasal, sëy boobu mooy continuer, bu dee bii dañ koy firi. Waaye Moodu mi nga xam ne moom lañ ko mujj may na nga xam moom lañ may àjjuma ci ngoon, Yàlla bu mu profitoo ba teel a dem fanaan nag moom, bi mu joxee ak can, kilifa may ko, ay seede teew seede ko, ca ngoon ga rek mu dal di fanaani. Ah, buñ demee ba ci suba ga nag, bu ko defee réeroo ga dal di dañ nag, ñu xam ne kon ndeke ndaw sa dañ koo may ñaari yoon. Kon boobaa Moodu moom mooy moom ndaw si, bu ko defee kenn nag moom la ñuy firi ëpp sëy, mooy kañ ko mayoon alxamis ci ngoon. Kon loolu maanaa bi rek mooy ka nga xam ne moom lañ ko njëkk a may, booba sëy boobu mooy compte pas-pas boobu. Kiñ ko mujj may boobaa pas-pas boobu day fireeku. Waaye kiñ ko mujj may bu fekkee nag moom daa njëkk a wéet ak ndaw si, kon boobaa pas-pas bu njëkk ba dafay yàqu. Boo boolee ñetti masala yooyu yépp, kon moom la ñu wax ni boobaa ndaw si dañ koy nangu jox ko ku njëkk ga, waaye ko ñaareel ga bu fekkee xas naa wéet ak moom, boobaa ko ñaareel ga dafay ñàkk. Masala yooyu yépp la boole tënk ko ci xab bay du mi wax ne in massaha saani madat amman bada, in massaha saani madat amman bada. Mooy ko ñaareel ga bu fekkee xas na joteeg ndaw si rek, boobaa kon ka nga xam ne mooy njëkkoon dafay ñàkk. Kon tey bu ko defee ci pas-pas sëy yi nga xam dafa yàqu, nga xam dañ koy firi, ñetti masala yooyu lañ ci indi woon. Bu ko defee fi ñu ñëw rek ba tey jeexalagun ci an alkihatul fasida. Al ankihatul fasida mooy sëy yi nga xam dafa yàqu, nga xam ne ci àtteb sariya dañ koy firi. Bu ko defee fi ñu yem rek, bu ñu ñëwee ci deuxième partie bi incha Allah danañ ñëwaat Yeggalu ko fa ñu yemoon rek, bu ko defee ñu dal di sofe foofa incha Allah. Jox leen dig daje kon caméra bi ñu ngi ci àndoon ak Sëriñ Mbàkke Mbegere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
علومه قلبي هدى وزاد للمنى بدا هدية مني.